Asalaamaaleykum mbokk Kër Massar, tey ñu ngi fi ASC Bankass ànd seex waa KM Info, fas yéene waxtaan ak ki nga xam moom mooy Rassoul Ba. Donc ñu bàyyi ko dans un premier temps mu présenté wu.
Asalaamaaleykum waa KMF Info, maa ngi leen di ziare, di leen ndokkale si Tabaski bi ñu jógee nii, di baalu gaay yi àq, di leen baal àq, yàlla na Yàlla boole baal. Bon, maa ngi tudd Rasoul Lay Ba, nekk premier vice président ASC Banxaas, en même temps nekkaale membre zone 12. Bon, collectif boobu ba ma ko déggee dama ko rafetlu, macha Allah, wax fa dëgg Yàlla quoi, ndax li ma siy wax rek mooy dafa yéex a jóg, dafa yéex a jóg, ndax Kër Massar ak ni mu toll nii, waroon nañoo mën a am collectif bu yàgg boo xamante ne si mën na réclamer benn stade fii, ndax mënumaa gëm Kër Massar di composé ay 133 quartiers ak nee nañ ay quartiers yoo xam ne kenn reconnaître gu ko, ñoom mënuñu sax am stade, ñuy réclamer ay département wu Kër Massar. Man mënuguma d'accord loolu quoi, vraiment.
Waaw, ñu gis ni yàggul dara président Macky Sall mi ngi wax naan waa que ministre bi mu ñëw Kër Massar, xoolaat tey jii, waxtaan ak ñoom, xool yan infrastructure lañ war a indiwaat Kër Massar. Donc est-ce que jotul tey jii autorité bi nga xam moo fi nekk mu waxaale ko tey jii problème stade?
Waaw, xam nga Kër Massar, comme ni ma la ko waxee rek, Kër Massar bu fekkee ne dañ ko bëgg a doxal si benn commune bi nii rek, mën naa am ay sooxe. Bon, bien vrai que commune bi même bu fekkee mu ngi def li mu mënti, mën na tàllal loxo acteur de développement yi fi nekk yëpp. Man mënuma d'accord benn ministre ñëw fii Kër Massar, ñuy naan ñii gis nañ ko wala ñii gisuñu ko wala ñii yëg nañ ko wala ñii yëguñu ko, après ñu bëgg a développement Kër Massar. Développement Kër Massar kenn du ko contourner, mënul nekk.
Waaw, léegi lan ngay wax le ministre sport, maanaam Matar Ba, moom mi taxaw ñëw fii Kër Massar ne carrément incha Allah rabi dina taxaw ba Kër Massar am stade?
Non, yow loolu yaa ma ko wax sax, man si football laa bokk, si sport laa bokk, mais maa ngi door a dégg na sax Matar Ba ñëw na fi. Yow yaa ma ko wax, yow journaliste bi, yaa ma ne Matar Ba ñëw na fi, kon aw ma information boobu. Mais Matar Ba bu fekkee ne moom nee na moom moo waxoon Kër Massar dina am stade, kon il est temps Kër Massar am stade. Man te man nag gëmaguma ko, gëmaguma ko te duma ko gëm, ndax bu doon am stade am na bu yàgg. Kër Massar dafa dépassé am stade.
Waaw, mais selon yow, est-ce que gisoon tey jii dafa am ay problèmes yi nga xam ne moo tax Kër Massar mënagul am stade? Maanaam suñu autorités yi fi nekk, est-ce que seen taxawaay tey jii mat na par rapport ak combat bi nga xam ne moom la jeunesse bi mën na?
Waaw, damay ne matul. Xam nga tax ma ne la matul? Ñun suñu autorités yi fi nekk nii, ñun autorité bi ñu am sax dama koy dama ki ma moom football na nawetaan, zoru nawetaan la, takk na brassard, xam na lan mooy sportu Kër Massar. Xam nga man dama gis ne bu su dexu bu dogoon bu fekkoon ne stade Dakar tax a jóg, kon pare nañ si stade, ndax ñàkkuñu ay espace, ñàkkuñu espace bu ñu defee stade quoi. Mais dama gis ne daal dafa des quoi. Waaw, leneen li ko soxal moom mu ngi koy dox xëy na, mais stade moom xam naa ne du priorité si moom quoi.
D'accord, maintenant en tant que acteur sportif, nan nga gisee jafe-jafe bi nga xam ne club bi mu ngi koy am, ASC itam ñu ngi koy am, te lépp tey jii ñàkkum stade moo ñu ko moo ñu ko moo ñu ko moo moo ko waral?
Waaw. Waaw, xam nga man yow kii yow Bakary Sagna, man foofu mën naa si wax. Xam nga tax ñun dañ doon organiser ay match difficilement mbaaw à Mbaaw wala ñu organiser que Pikine. Des fois nii da ngay ñëw pare def sa recette sax doo am sax loo fayee stade. Wala yow imagine toi Kër Massar ak ASC yi fi nekk ñu dem ba Mbaaw football ba pare amal stade bi bor. Yooyu daf ñu fi doon dal. Gars yi dañoo dem ba xoolal dundutuñu sport. Kër Massar dañoo dem ba dundutuñu sport, ndax xamul tax sport moo leen bon dem gisuñu seen bopp si sport quoi, ndax du stade. Xam nga boo naree dem fii ba Mbaaw ne da ngay dem seetaani football, affaire yooyu te du ko jar quoi benn instant, ndax day metti, da ngay sonn. Mais quand nga amoon fii stade, mën nga tëdd sa kër nelaw ba mu neex la, wala nga naan ataay ba mu neex nga ne xaaral ma doxantu dem stade. Xam nga da ngay am ay match nocturne yu neex comme ni ko waa Pikine di amee, ay ñeneen di ko am, mais ñun mënuñoo am loolu Kër Massar, te Kër Massar ëpp ay Pikine, ëpp ay Mbaaw. Man daal Kër Massar man dama jaaxle quoi.
Léegi nag tey nan nga gisee Malika bi nga xam ne ñoo jóg am terrain bi nga xam ne amaana ñu ngi koy réfectionné waat, te ñun suñu terrain bi dégg naa def na si 46 millions, ban jàngat nga am si loolu?
Non, xam nga 46 millions yoo xam nga, bon, man damay liggéey si côté boobu, ndax man bon opérateur la, aide topographe la. Xam nga xam naa si liggéey yooyu lu mu dee dee am naa si benn notion bu ndaw. Mais bu ñu taxee, xam nga liggéey dañ koy bokk comme ni ma koy waxee gars yi, mais du question man maa fiy chef wala man maa fiy nangam rek, man maay nag wala man technicien la. Technicien du lu ñuy for de, technicien du lu ñuy for. Li may wax ni dama koy tënk, am na ñoo xamante ne si dégg nañ bu baax li may wax, ndax man stade bi ñu fa demee, bañ ko njëkkee defar ñu dem, bañ ko njëkkee defar noonu ñu dem di def visite pour xool ndax dinañ mën a démarrer. Dama fekk compacteur laa nekk si biir ganus. Musuma gis compacteur buy compacté ganus. Compacté kay boo déggee ñuy wax compacté kay day fekk muy compacté loo xam ne dafa war a dëgër, kekk lay doon wala loo xam ne dañ ko arrosé ba mu dëgër. Moo tax loo si gis dafa mbëkk grille de protection ba.
Mais après ba ñu ñëwee di réclamer, am na ñoo xam dañu doon incarné, dañu ñu xeeb sa technicien, mais du ma si wax yooyu, du ma si détail. Mais gis nga, nit da nga koy jox la mu moom. Ñun li ñuy wax nii faruñu ko, xam nañ li ñuy wax lan la. Mais bu fekkee dañu toog nii di incarné, yow tey maa fi ne rek, kon lii laay def, lépp loo gis rek yaa ko teg sa bopp.
Maintenant, en tant que premier vice-président de l'ASC Bancass et membre aussi de la zone 12. Ban taxawaay nga gis ni moom la waa askan wi war a am si combat bi nga xam moom la ñu mënee pour am stade multifonctionnel?
Waaw, stade multifonctionnel, il faut ñu booloo nekk benn. Ñun ñëpp, Kër Massar gi yëpp la concerné. Il faut Kër Massar gi nekk benn bopp. Xam nga, surtout nag le monde sport, ñu taxaw réclamer seen stade. Mais bu ñuy jaaree nii, ñuy jaar nii, coow mooy bëri rek, mais gëmuñu am stade quoi, vraiment, waaw.
Donc monsieur Rassoul Ba, waa collectif Kër Massar réclame son stade, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Di la baalu ak di la baalu ak aussi.
Waaw, merci beaucoup, kontaan naa. Man tamit maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Waaw, kontaan naa, surtout yow Bakary Sagna, ay standing, maa leen di remercier bu baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a may opportunité bi ma ñëw, xam nga, wax sama xalaat, li nga xamante ne si moom mu ngi woon sama xol wala mu nekk sama xel, moo bokk ak gars yi. Xam nga, may baalu ak ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Maa ngi jégalu bu baax quoi.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Jaajëf.